Patriote yi ñoo xobee, patriote yi ñoo xobee. Ndeysaan, gàmmu Sëñ Moustapha Sy bi, li mu wax ci président Ousmane Sonko, ñu baree ma ko yónnee, ñu ngi ma ko yónnee fii sama TikTok, yónnee ma ko sama ñi am sama numéro WhatsApp, ñu ngi ma ko yónnee. Mais leen rek la am pour wax ci, leen rek la am pour wax ci. Ñun patriote, des fois il faut ñu accepter critique te avancer. Critique, il faut ñu koy accepter des fois te avancer. Sëñ Moustapha Sy bëgg président Ousmane Sonko moo tax mu waxee nii. Bëgg président Ousmane Sonko, ñun gënuñu koo bëgg président Ousmane Sonko, du ko bëgg. Gàmmu ci daaw heure bii nii, président Ousmane Sonko la gàmmul, te jamono yooyu noonu président Ousmane Sonko mi ci kaso bi. Parti bu rëy la ko jagleel, wax ci moom. Parti bu rëy la ko jagleel ba menacé Macky Sall, parce que daf ko bëgg. Xeexul ak ñun de, yónneewuñu xeer de. Non, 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 kilifa yi lay waxal, te kilifa yi nañ ko dégg, rétablir lii. Xamul lu xew, mais nañ ko rétablir le plus rapidement. Loolu mooy dëgg. Nañ bàyyi lu ñëw rek ñu def défense. Gis naa benn ou deux boys yu jéem a tontu, mais non, loolu erreur gënu ko rëy. PUR, ils étaient là pendant les moments les plus difficiles. Waa PUR ñu ngi fi moment yi ñu gën a méttee, gën a tar, waa PUR ñu ngi ànd ak ñun. Ñun niñ bëggee Sëñ Moustapha Sy, noonu la waa PUR ñi toogoon foofu, noonu lañ bëggee président Ousmane Sonko. Loolu mooy dëgg. Kilifa yi nag du ñàkk xaw ma lu xew ci kaw, ñun tuuti nañ pour xam ko, mais li ma leen mën a leeral mooy waa PUR yi toogoon foofu, ñi toogoon foofu ci tànt bi, ñun niñ bëggee président Ousmane Sonko noonu lañ ko bëggee, te ñun niñ ñoom ni ñu bëggee Sëñ Moustapha Sy, ñun noonu lañ bëggee Sëñ Moustapha Sy. Moo tax Sëñ Moustapha Sy rek moo mën a attaqué ni président Ousmane Sonko, ñun ñu sësu ci mur bi jaaxle, parce que ñun dañ ko bëgg, bëgg président Ousmane Sonko. Militant mi moom, ñi ne fa moom, taalibe mi bëgg président Ousmane Sonko, bëgg ko moom. Moo tax ñun ni ñu nekkee mal à l'aise, noonu la taalibe mi ñi toog foofu nekkee mal à l'aise, parce que PUR ak Pastef amul lu nguuru Macky Sall deful pour jaxase leen. Tey ji moom seen xol sedd na, amul lu ñu deful. Jël nañ sax ay profil présidence, profil def fi profil Sëñ Moustapha Sy, def fi profil Ousmane Sonko, di saaga, def lu nekk ci internet bi pour jaxase ñu, te mënuñu ko, te mënuñu ko. Donc ak lu munti am, PUR ils étaient là. Assemblée nationale dem nañ ba seen ay député dugg ci kaso ci xeex, dem nañ ba am ñoo xam te ni war nañ Yeewi Askan Wi, terewul waa PUR ñoom ñi ngi fi. Dem na Sëñ Moustapha Sy dem na daaw ba mel ni lu xaw a sax menacé Barthélémy Dias ci yenn affaires yi ndax Pastef. Donc ak lu mu am te sëñ bi xam nañ ko, du nëbb ay waxam, li mu bëgg a wax da koy wax, lu ko naqari da koy wax. Donc président Ousmane Sonko, ñun dañ koy ñaan ak président Diomaye lii ñu rétablir que même bu ñu àndul élection législative, PUR mun nañ ànd ak ñoom ci leneen ak leneen, parce que ñun ak ñoom dañoo nduroo ci lu bari, ba nduroo ay couleur, ba nduroo ay couleur. Lii warul doon demee nii. Man je bien aimé gis président Ousmane Sonko ci tànt bi, mais nag kenn xamul, kenn xamul, parce que niveau d'information yi xamuñu. Mais daal, toute façon, li may wax patriote yi mooy bii: bàyyi leen kilifa yi lijjanti ko te ngeen continuer. Bu fi kenn nekk naan dafay riposter, naan day wax lii, wax yenn wax yi. Sëñ Moustapha Sy on amuñu dara luñ ko wax, dara luñ ko wax amuñu ko. Ñun dañ ko bëgg te muy dëgg, ah, muy dëgg, dañ ko bëgg. Donc bëgg googu dafay sax, dafay continuer. Mais ñi toogoon foofu nekk ay taalibam dañoo bëgg président Ousmane Sonko, loolu mooy dëgg. PUR ñun ak ñoom nii la. Donc kilifa yi nañ rétablir lii et on avance et qu'on accepte les critiques. Mënuñu lu ñëw rek ñu taxaw ci défense, on accepte les critiques, dégg li mu wax, dégg nañ ko, et que les kilifa yi jël seeni responsabilités et on avance. Man moom xalaat boobu laa ci am, di ñaanal ñëpp nekk.
Gala diaspora bi, asalaamaaleykum. Serigne Omar Fall, waaw, Serigne Omar Fall di ko Yàlla baaxal, mu géeju lool ci wàllu asraar ak ñaan, moo xam kurus ba ci wàllu bind, di joxe ay sangat yu yéeme lool. Moom Serigne Omar Fall, yéen bëgg sixaara, jokkool ak Serigne Omar Fall. Yéen bëgg cangat ci wàllu ubbeeku ak muslaay ba ci protection, bayre ak cat, ba ci yéen mi am faru rab, jigéen bu bëgg borom kër mu jafe ko lool, ba ci góor gi bëgg soxna mu te ko lool, gaaw leen seeti Serigne Omar Fall. Ba ci ki bëgg tukki te am jafe-jafe, ba ci yow mi lijjanti wàllum këyit, ki wut liggéey mu jafe ko, ba ci yow mi am tawat bu la jaaxal lool, ki am aaji bëgg ku ko ñaanal wala ku la defal xalwa, gaawal jokkoo ak Serigne Omar Fall. Ba ci wàllu gàllaaj, am na ay gàllaaj yu àdduna bi yépp di wër ak ay ndomb yu yéeme lool. Jaaru Serigne Omar Fall doo ko gis feneen, ak yii garab di dox ci wàllu faiblesse sexuelle, maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy. Moom Serigne Omar Fall di ko Yàlla baaxal, mu géeju lool ci xam-xamu asraar. Gaaw leen jokkoo ak moom, génn ci xat-xat yi ngeen ne ak seeni njàqare. Seeti leen ko gaaw, naatal seen dundu. Téléphone am di 78 566 35 79, Ma bantuwaat numéro Serigne Omar Fall: 78 566 35 79. Ak Serigne Omar Fall, seeni jaaxle jeex na. Seeti leen ko gaaw. Cangat ci wàllu ubbeeku, muslaay ak protection, bay rek cat ba ci yow mi am faru rab, jigéen bu bëgg borom kër mu jafe, gaawal seeti Serigne Omar Fall. Góor bu bëgg soxna tufum làmb mu dëgër, gaawal seeti Serigne Omar Fall. Ba ci ki bëgg tukki mu jafe ko, wàllum kayit jafe la lool, ba ci kiy wut liggéey te fu mu jub lu ñu ne ko du fii, seetil Serigne Omar Fall. Tawat bu la jaaxal, yow mu bëgg ku la dugal xalwa, gàllaaj, ndombo ba ci jaaro, ci Serigne Omar Fall lam ci yor doo ko gis fenn. Ma baamtu ko, numéro mooy 78 566 35 79. Serigne Omar Fall, seen njàqare jeex na.
والفضل